Mu di diggante ñooñu Macky Sall yi ak Idrissa Seck yi dee kàddu yi mu fi yëkkati woon bu yàggul jëm ci ne Abdoulaye Wade bi mu fiy jugee bana ca trésor lu toll ci 418 milliards, am na ñoo xamante ne ji ñi ngi ci biir APR nangoo wuñu ko noone. Ñu doore ko Direct Info mi xëy ak ñun ci kàddu yoo xam ne mi ngi ko nangoo ci Moustapha Diakhaté, moo jiite languk député yi fare ci Benno Bokk Yaakaar ca nekk ci Assemblée nationale. Lii la wax ci ay kàddoom moom Moustapha Diakhaté, neen Idrissa Seck lim leen di song ak kàddu yi muy jël di leen teg ak kiñaan ak soxar moo ko lal, boole teekit ay kàcc yu tegul fenn. Moustapha Diakhaté moo wax loolee. Walf Fadjri nañu jamono ji diggante Idrissa Seck ak Macky Sall yëf yoo doxatul. La tax journal bi nañu groupe majoritaire parlementaire ba ci Assemblée nationale ci tourmente la ñu nekk, maanaam dañoo jaxasoo te yamu ca de, ndax kii di Moustapha Diakhaté ma jiite boobu le groupe parlementaire mi ngi sàkku ci ñi nga xamante ne ñooy ay naataangoom ñu génnee waa parti Réew mi ci boobu le groupe parlementaire. Yéenekaay bi nañu Assemblée nationale booy boo ñu xaaraat ñu taxawalaat fa beneen ñetteelu groupe parlementaire boo xam ne député yi fare ci parti Réew mi ñoo kon lay àndal. Observateur xëy ñu xamal ne am na ay secret yu ndaw yoo xamante ne ji moom li mu lal moo di ab guerre boo xam ne door na ci diggante Idrissa Seck ak ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall. Plan bu Macky teg ngir isoler Idrissa Seck, yéenekaay bi dikk na ci ak ñun. Ñi nga xamante ne ji ñoo ànd ak Macky Sall, ñii dañoo nangu ñu génne Idrissa Seck ci biir Benno Bokk Yaakaar, ña ca des ànduñu ci. Lu aju ci li nga xamante ne ji moo di 417 milliards yi nga xamante ne ji Idi nee na weeru mars Abdoulaye Wade bana ko ca trésor public. Yéenekaay bi nga xam ne moo di Observateur nañu jëwrin gi amee wàllu finance ma nga koy leeral di ko expliquer. La mu ca wax mi ngi ci Direct Info. Nee na Idrissa Seck ba muy wax dafa fàtte bor yi nga xamante ne ji amee nañu ko fa. Ñu fekk ko ci Populaire, moom jëwriñ ji mu gën koo leeral di xam ne lu toll ci 417 milliards 917 907 millions loolee moom la ñu fi bàyyi, fàtte nañu bor yi ca nguurug Sénégal soreewul woon ci li nga xamante ne ji mooy weer jot ñu bañ a fay li nga xam ne moo di salaire yi. Ca booba nguurug Sénégal amoon na lu toll ci ay bor yoo xamante ne ji kenn xamul nu mu toll. Ba tey moom jëwriñ ji mooy wax loolee. Amadou Kane, yéenekaay bi nañu li Idrissa Seck calculé daf ko corriger, maanaam ci gàttal dafa jàpp ne Idrissa Seck dafa juum. Abdou Latif Coulibaly ba tey ci Populaire wala si ci wax ji lii la fa yëkkati ne ay kàddu moo di lan loolee nga xamante ne ji Idi mi ngi ko yëkkati ne ay kàddu mi ngi jugee ci nit koo xamante ne ji dafa xamatul kon fan lay taxaw. Waaye gars yi Idrissa Seck yi ne duñu ko tàyyi. Ci Populaire ña ngi fay fayul Idrissa Seck ka njëkkee kàddu ga Cheikhna Bokum la tudd, nee na Moustapha Diakhaté dafa war di wax leerlu li muy wax ba mu leer ko, mu leer ko ne mi ngi wax dëgg, mu soog di wax leneen. Omar Sarr moom it tontu Moustapha Diakhaté ne nee na loolee wax la joo xamante ne dafay bàyyeekoo ci nit ku xolam di bon, nit ku xolam di ëñëñëñi ba li muy wax teew ko fenn, mais daf ko war kon di seet. Ñu seeti kan ki ñu gëj a dégg, kan la? Karim Wade di doomi Abdoulaye Wade ji. Le Quotidien xëy ñu xamal leneen loo xam ne feeñ na kon ci l'enquête bi ñu koy def moom Karim Wade ak li ñu ne moom la amee ci teranga ci réew bu Sénégal. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne jëwriñ game wàllu justice gën naa dugal doomi Abdoulaye Wade ji Karim Wade ca Dubai Ports World. Am na lenn loo xamante ne ña ngi ko fay waxal, mbir la mu jara leeral. Observateur ne ko du ma ko tàyyi, maa la koy leeral, ndax enquête ba ñu fa def am na lenn loo xamante ne ji feeñal na ko te yemu ca de, ndax Bara Sadi mi ne woon ni jamono njiital port autonome bu Ndakaaru, jamono ji moom la procureur spécial tekk ay gët. La Sénégal xëy moom jël ay gëtam teg ko ci doomi Abdoulaye Wade ji Karim Wade ak ñi nga xamante ne ji tudd nañ leen ci dossier Karim, enquête ba ñu leen doon def. Yéen kaay bi nañu déglu nañu kii di Bibo Bourgi, dégg nañu Tamaro Seydi ak ki nga xam ne moo di Mansour Gueye, waaye ñoom la ñu wax seen témoignage dafa gën a taqal doomi Abdoulaye Wade ji ba mu taq ripp. Ñu ba politique ba leneen ak leneen, dugg ci wàllu tàggat yaram. Pape indil ma xët mu njëkk Tous les Sports. Yéen kaay bi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moo amoon démb, match Ligue des champions diggante Barça ak Paris Saint-Germain. Yéen kaay bi nañu Paris téye na choc bi, maanaam ci gàttal la ñu doon yaakaar ne Barça noonu lay ñëwee jaar ci kaw Paris jàll, waa Paris wane nañu seen bopp. Waaye sport nañu mu des nag tey jii ñeneen ñu war a wane seen bopp. Kan la? Diggante Galatasaray ak Real Madrid. Yéen kaay bi xëy ak ñun ci équipe bu ca nekk, ka ca gën a siiw, ka ca gën di doon star, mu di kan? Didier Drogba ak ki nga xam ne moo di Cristiano Ronaldo. Yéen kaay bi do sport nañu tey jii ci ngoon la ñuy football kan boobile max gaynde Sénégal ak max bi ñu fa footballoon diggante seen digg ak Angola. Ba léegi yéen kaay ñu ngi ciy wax, waaye gile yoon weneen waxin la. Stade yéen kaay xëy ak ñun ci remaniement di coppite yi nga xam ne Alain Giresse mi ngi koy wax ci biir équipe nationale bu Sénégal. Journal bi di laaj ndax milieu de terrain bu équipe bi dana ca bokk am déet. Li ñëpp bokk muy lamb, foofee laa jëm ak sunu lamb. Xëy ak ñun ci combat guy gi ak Nes, 4 fan la ci weer avril. Yéen kaay bi nañu ay kàngam, ay mastodonte ñooy daje kon ci boobule combat. Loolee bisub indépendance la. Ba tey ci journal bi ñu ngi cee gis ki nga xamante ne ji moom moo di Papa Sow, muy xam le ne diwaanu Fass ña fa nekk ñëpp ay tigre lañu. Papa Sow yamu fa de, ndax ci Observateur am na kaddu yu am solo yu mu fa yëkkati. Lii la fa wax, nee na moom Papa Sow bokk na ci ñetti mbër yi nga xam ne ñoo ëpp daraja, ñoo gën a aay ci li nga xam ne moo di arène bi. Ma des ba léegi ci Observateur, waaye gi la yoon dese fa ab waykat banaa mbër yi. Kii ngeen di gis mooy Massané bu waa Flash. Waxtaan wu yàlla séq ak journal bi di Observateur, ñu koy laaj di ko laaj ba yegg ci ne ko ndax am nga jëkkër. La mu leen tontu mooy ba fi mu nekk nii gisagul góor gu ko seet si.
Parti. Jërë ngeen jëf.